Sénégal bu amee problème doo ci mën a wax, ndax loo ci wax ñu ne yaa ngay xas sénégalais yi, loo ci wax ñu ne Mbaaye de day wax wax ju ñaaw, ñu dagg ko, nit ñi naan Mbaaye nangam ak nangam. Moo tax duma ciy bëgg a sori. Sàll ngaar yi metti na de, waaye fi mu ne boo waxee ne gaal yi, ñi jël gaal yi mere la, ñiy waaj a jël gaal yi mere la, ñu ne yaa ngi xaste. Te fi mu ne xale yi sama kudd gi jàmm lay laat léegi. Temps yi damaa talatul defante, damaa talatul xuloo. Temps yi maa ngi ci sama jàmm ju neex. Su ma yeewoo dem ci gym bi entraînement, su ma ñëwee ñu defaral ma pepe supp, mbaxalu jën bu am bëgg a jëg suul, ma lekk mbaboor jaagar jaagar. Maa ngi nii ci sama bopp daal. Waa sénégalais yi nag ñu ngi may xas di ma yekk lu mel ni talaatay ndeen. Nee nañ ma génn ci seeni problème ndax man gambien laa. Barki démb damaa ñëw ñu tegal ma vidéo bi, sénégalais yi defal ma vidéo: "Mbaaya, génnal ci sunuy problème mu dëkk, yow gambien nga, génnal ci sunuy problème mu dëkk." Boo tax fi mu ne mënu maa wax, ñemew maa wax sosoo, ñemew maa wax de, metti na, waaye ñemew maa wax ndax fi mu ne nee nañ ma génn seen problème mu dëkk ndax man gambien laa. Waaye lii metti na de, Kaliphone nag metti na de. Benn kër man de bi fi li ma seetaan lii may seetaan nii Mbuur, ñu ne benn kër maire bi nee na juróom benni doomam ñoo gaañu ak ay sëtam. Ñu ne juróom benni doomam ak ay sëtam. Kaliphone, lii metti na de. Ah, man dama xamul ndax xale yi dañ leen xabtal wala man daal xaw ma lan mooy problème bi. Kaliphone, boo waxee ci pauvreté bi, nit yéeg léegi ne la: "Mbaye, bàyyil pauvreté bi ngay bàyyil pauvre yi ngay xas." Dama sonn. Ah, waa ji de li mu wax moom am na solo. Moom ki génn léegi, citizen, sama xuloo waale bi, wax na lu am solo de. Gis nga Afrique, xam nga luy seen problème fi mu ne? Waxuma Sénégal de, Afrique laa wax, bu kenn yéeg di xuloog man. Kaliphone, Afrique luy seen problème? Dañoo jël diine, ñi nga xam ne diine bi seen intérêt la, ñoom ñoo ko jël ëlbati ko, yàq ci Afrique ba Afrique yàqu. Parce que soo gisee li citizen wax dëgg la, ki naan la jur leen ngeen yokk xeetu Seydina Muhammad. Seydina Muhammad soxlawul quantité, qualité la soxla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxlawul quantité, quantité mooy lu bari, qualité la soxla. Qualité mooy ay jullit yu gëm Yàlla, ñuy jaamu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñu am imaan, am tawxiit, gëm Yàlla, di seede baatu laa ilaaha illallah, topp li ko Yàlla yónni muy téere alxuraanam bi. Ëllëg yommal xiyaam, su Yàlla nee Seydina yonent yi ñëw leen ak seeni xeet, Seydina Muhammad mën a taxaw ak xeetam, ànd ak ñi gëm Yàlla. Ndax da ngay seet ci alxuraan, nee nañ am na géeju Kawsara ñoo xam ne ay jullit lañ, dañoo ñëw di naan, malaaka yi jël yat di leen dàq, di leen dàq, di leen dàq. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci malaaka yi ne leen: "Ñii ngeen di dàq sama xeet lañu." Malaaka yi ne: "Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yàq sa xeet, ci sa xeet lañ bokk, waaye ñoo doon yàq sa xeet." Loolu ñi jàng xam nañ ko. Man nag jànguma, damay bañ ñu yóbbootuma, damay déglu waaraatekat yi di ko waare. Tey soo gisee tey ñii nga xam ne dañ lay topp naan la jur leen, def leen lu leen neex, yokk leen xeetu Seydina Muhammad. Waaye yow, pauvre yi la ñuy yokkee xeetu Seydina Muhammad. Kaliphone, pauvre neexul. Kali boo pauvre doo mën a jaamu Yàlla, soo pauvre doo mën a nekk. Gis nga nit bala ngay mën a jaamu Yàlla sa xel day dal. Ah, nit bala ngay mën a jaamu Yàlla dangay am loo lekk, am loo naan, am liggéey bu baax, am foo tëdd, nga mën a gëm Yàlla, mën a jaamu Yàlla, mën a am tawxiit. Ñii nga gis ñu leen di réeral ñëpp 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 ñëpp, ñu naan leen ay bokkaalekatu Yàlla ngeen. Ñii nga gis ñu leen di jël di leen di liggéeyloo, ñii nga gis ñu jël leen di leen di def loolu lu ne, lenn moo leen koy teg: pauvreté. Doo gis kenn koo xam ne nii Fann Résidence la dëkk, wala Almadi la dëkk, wala Cité Mamel la dëkk, wala nu mu tudd Mermoz la dëkk. Ñu lay jël nga naan yaa ngay dem di sukkali nit aki di baye ay tool aki di raamaka di taali pono. Pauvre yi daal lañu jël sonal leen wit. Pauvre yi lañu jël La jël leen witt, yàq seeni àddina ba mu gën a yàqu. Ñoom nag li leen lor mooy seeni parents yi. Problème bi am ci àddina yépp, nit ñi di ko jooy, parents yi la. Kali, naka ngay mën a imaginer nit ku am benn kër, kër gi ñaari néeg a fa am, nga bëgg a am ñeenti jabar, Kaliphone? Benn kër gu am ñaari néeg ak benn waañ ak terrasse, nga am ñeenti jabar, jabar ju ci ne am neuf doom wala 19, dama juum, bàyyi un bi laa waroon jiital, 19 doom, Kaliphone. Kali, da ngay dem ci këru milliardaires yi, seen kër yi day am 15 néeg, ñaari néegi kese la xale yi di dëkk, parce que ñaari doom la ñuy am. Yeneen néeg yëpp dañ koy tëj. Ñii ñu naan lii yéegu néegu mindaan yi la, ñii naan néegu boy yi la. Nga dem ci këru pauvre yi, ñaari néeg a fay na ñu am 49 doom, 49 doom, Kaliphone. Duñ la jàngal école, duñ la jàngal métier, duñ la yóbbu nga liggéey. Da ngay judd rek ñu sànni la ci mbedd mi. Yow mbedd mee lay yar, nga judd sonn. Gis nga xale yi nga gis ñuy jël ci gaal yi di dem, dama la ko waxoon te di nga ne waxoon naa la ko, gaal yi tey lay gën a takkarnaase. Gaal yi dina gën a takkarnaase, di ngeen gis lu raw li ngeen di gis nii, parce que xale yi ñoo màgg ba pare désespéré, amatuñu espoir, dee moo leen gënal dund. Yaa ngi dégg, xale yi dañoo juddu, dee moo leen gënal dund. Lenn rek moo leen di mën a dimbali, Yàlla wàcc xéewal gu rëy Sénégal, ñu xëy xale yi ku ne ñu la am jàppal ci lii. Waaye tànk ñu ngi yeewu, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, kenn respecté wu leen, parce que boo pauvre biir Sénégal, xam nga pauvre bitim réew sax dañ lay respecté. Nga pauvre tey, boo pauvre Amérique wala nga pauvre Espagne wala nga pauvre Italie wala nga pauvre Maroc sax bii, boo fa demee pauvre, bu nit ku risque duggee, yaag moom di ngeen bokk place, yaag moom di ngeen bokk restaurant, bu xew amee yéen ñaarey dend. Gàmbi gi sax boo fa pauvre, sa mbokk buy xew da lay yëgal nga toog ci kanam. Su mayee jotee mu yëkkati xaalis jox la ne la mayal. Su xew jotee moom bu takkee ay oram, yow nga takk say pono wala nga takk say bum wala nga sol sa vax, dalay taxaw ci kanam ne mbaya wayal ma kii suma sista la, wayal ma kii suma mag la. Lu ñu am invité la. Waaye pauvre Sénégal dafa metti, Kali. Pauvre Sénégal moo metti. Koñ ba nga juddoo duñ la respecté, parce que sa kër gi nga juddoo respecté wuñ la, sa ndey fonk la, sa baay fonk la. Te bu la sa ndey fonkul, sa baay fonkul, say sœur duñ la fonk, say frère duñ la fonk, kenn du la respecté. Mbedd mi kenn du la fonk. Saa boo génnee nit ñi duñ la nawloo, parce que ku la laaj sa yaay nga ne ko mi nga ca kër ga, tekkiwu fa dara. Ku la laaj sa papa mu ne la mi nga ca kër ga, lu ñu teg mu sàcc ko, lu ñu teg mu lekk ko. Bu nit sàccee sax, bu nit defee lu bon sax ca kër ga, ñu xam ne du yow, dañ la koy jiin te mënoo miim, parce que yaa pauvre, yaa ñàkk. Soo génnee sa moroom yi ngay fowal duñ la respecté, parce que sa kër respecté wuñ la. Soo demee ci mbedd mi foo mënti jëm duñ la respecté. Léegi nag nit boo nekkee ci dëkk juddu noonu, amoo amour maternel, amul amour parentel, amoo amour paternel, amoo amour ci dëkk ba nga dëkk, dee moo la koy gënal. Xale yi xam nañ ne gaal du dem Espagne. Ñii jot a jàll dem Espagne dañoo lokki. Tey bu ñu leen delloo waatoon Sénégal, jox leen milliard ne leen jaaraat leen ci gaal gi, dañuy bañ. Su dee ay nit lañ, dof yi nag dañ koy defaat. Ñii jot a dugg Espagne ak Italie ak Europe, jël ay gaal ba dugg, suñ leen joxaatoon ay milliards ne leen demaat leen, dañuy bañ, parce que gis nañ te ku leen waxoon ni lii ngeen di daj ci yoon wi duñ ko def. Mais nit ñi xam nañ ni gaal du dem Espagne, ku jël gaal mën ngaa dee, waaye xale yi ñoom ñu dem ñu dee moo leen koy gënal. Xale yi ñu jël gaal gi dem dee moo leen gënal dund gi ñuy dund. Te nag gis nga réew bu ñu demee ba nga xam ne ñi fa bëgg, ñi fa dëkk ñu toog fa ak ñu dee moo leen gënal ñu toog ca dëkk ba, xam nga ni réew moomu problème am na.
Nee naa la Kali, gisagoo dara. Bàyyil ba xale yi nga xam ne ñoo am 14 ans jamono jii, xale yi am 14 ans, 15 ans, may leen dans 3 ans ba ñu am 18 ans, 19 ans. Xam nga ñii gaal la ñuy jël, ñii dañuy féey di dem wala ñu teg ay planche, parce que dëkk bi moo metti, dëkk bi moo metti, amuñu ndimbal, taluñu dara. Gouvernement yi lijjanti wuñu ñii parce que nawloo wuñ leen. Yaa ngi dégg? Gouvernement bi lijjanti wuñu sénégalais yi parce que nawloo wuñu sénégalais yi. Gouvernement bu ñëw toog biir Sénégal, doo lijjanti sénégalais yi parce que doo leen nawloo. Da ngay lijjanti li ngay lijjanti, am sa xaalis, say mbokk am seen xaalis, ñi nga fal am seen xaalis. Soo xasee ba wàcc sax, doo bëgg a toog Sénégal, bitim réew ngay dëkki. Ñaata président ñoo falu Sénégal? Est-ce que da nga gis ku tëkk Sénégal? Te pourtant am nañu ay kër Sénégal, am nañ fi ay palais, waaye bañ fi génnee danoo génn, ñii dëkki France, ñii dëkki Maroc, ñii dëkki fépp. Gouvernement bi nawloowuñu Sénégalais yi, sëriñ yi tamit nawloowuñu Sénégalais yi, te ñaar ñooñu ñoo yor dëkk bi. Ñaar ñooñu bu ñu defaree dëkk bi baax, waaye bu ñu yàqee dëkk bi yàqu. Te ñaar ñooñu ñoom la Sénégalais yi gën a fonk, ñoom la Sénégalais yi yaakaar, te ñooñu nawloowuñ leen. Kaliphone, boo pauvre, ñaanu en gros bi la la sëriñ bi tifli bi ñuy sànni groupe bi, en gros bi. Waaye boo riche, yor xaalis, am teraanga, nekkal caga, nekkal wuyu, nekkal musicien, nekkal dëmm, nekkal góor jigéen, nekkal sàcc, loo mënti doon, sëriñ bi en gros bi la lay jox. Ñaan spécial dalay teg sa loxo nii, tàllal ko, nga toog corps à corps, da ngay jàkkaarloog moom parce que am na lu mu yaakaar ci yow. Kenn du la baare. Dañ ko naan diw ñëw na, mu ne la duggal, nga dugg si egsi, salaamaaleykum, toog jàkkaarloog moom. Te pourtant yow mi nga xam ne yow la ñu jox ñaanu en gros bi, kooku yaa ko gën a jege sëriñ ba, yaa ko gën a mën a jëriñ sëriñ ba, ndax sëriñ ba bu xiifee yaa koy toggal, suy woote tool ya yaay bay, yaay dem liggéey ji, su feebaree yaay jënd ordonnance ba, kër ga yaa koy defar, daara ja yaa ko yor, alxuraan ga yaa ko jàng, diine ja yaa ko def. Mais yow ñaanu en gros bi nga xam ne dañ koy boole dof yeeg nooxóor yeeg fas yeeg mbaa bi mooy tifli bi, waa boobu lañ leen di jox ngeen dem diwoo. Moo tax lu waay mënti dem jamono jii, wutil teraanga. Ñii leen di topp naan leen alalu àdduna du dara, ak ñii di yéeg naan leen jur leen, gémmiñ gu Yàlla xar def na ci wërsëg. Ñoom amuñu fu neuf doom, ku ci nekk ñetti doom nga am wala ñeenti doom. Ñoom dañoo régler seen dund, takk seen benn jabar wala ñaari jabar, am seen ñeenti doom ba pare. Avant ñuy am doom, danoo am kër yu ñu dugal seen doom yi. Muy ñi naan leen jur leen, ñoom jur nañ jur bu réglé, am nañ lu ñu dundalee seen doom yi. Kon bu ñu leen naan jur leen, yéen la ñu bëgg a lor, waaye ñoom loruwuñu. Ñii naan leen alalu àdduna du dara, yommal xiyaam la Yàlla, waaw alal, waaw ñii am alal ëllëg yommal xiyaam ay mbugal la leen jural ak nangam ak nangam. Ñooñu ñoo toog ci pale yi. Sëriñ yi leen naan alalu àdduna bi du dara, alalu àdduna bi ma wa yaxuudu wa nasaara ñoo ko moom, te ñooñu yommal xiyaam safara lañ jëm. Ñoom fu wa yaxuudu wa nasaara duggee safara, ñoom dinañ fa am chambre salle de bain. Parce que wa yaxuudu wa nasaara li leen di war a dugal safara mooy alal ji ñu am ak wërsëg geeg teraanga gi, oto yeeg jamaa yeeg kër yi, te ñoom it yooyu la ñu am. Yéen li leen problème bi ngeen am mooy amu leen sens. Kaliphone, barke alxuraanu karim, sénégalais yi dama leen yërëm, amuñu chance. Chance bi mooy amuñu gouvernement bu leen bëgg, amuñu kilifa yu leen bëgg. Parce que le plus que ñuy pauvre, le plus que ñuy dee, le plus que ñuy désespéré, le plus que ñoom ñuy riche ci seen kaw. Parce que gis nga doomu aadama soo bëggee mu topp la, Loo ko digal mu def ko. Soo bëggee mu mel ni ci yow xaj, danga koy pauvre loo, sonn loo ko, ndóol loo ko, teg ko fitna. Kali.
Naam.
Dafa am foo daanelee li nga wax lii, da nga wax ñeenti wax yu am solo, ma bëgg cee décortiquer ñeent. Maa ngi su waaj a egg, su ma eggee damay tëdd parce que léegi damay teel a yeewu parce que dama commencé entraînement ci gym bi. Da nga wax nga ni wërsëg kenn du ko yàkkamti, waaye Sénégal boo fa nekkee, say waajur ñoo lay yàkkamtiloo ka ni yow da nga war a am teraanga. Xam nga boo amee waajur yoo xam ne nii dañoo def ci yow loo xam ne mooy yow xale nga, tolloo goo ci am bay ñàkk. Xam nga bu njëkkoon loolu la ñuy wax xale yi ak naan leen borom karaw gu ñuul ñàkkuloo dara. Su ko defee xale bi toog gëm ni dafa war a jàng ba màgg, su màggee soog a wuti liggéey, wuti métier, am teraanga. Mais c'est les parents qui le poussent à dire que wërsëg da nga ko war a am par la force. Parce que Kaliphone, imaginel xale bi nga xam ne mi ngi am 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans ba 7 ans ba 10 ans, fan mooy place am? École. Mais Afrique, rawatina Sénégal, ngay dem gis xale bu am 3 ans wala 4 ans ñu yàlla palaatu mango wala palaatu soccu wala palaatu ndox mu sedd wala ñu def ay mbuusu mandarine wala mbuusu orange jox la ko ngay wër di ko jaay. Kooku won nga ko ne ko yow da nga war a am xaalis right now. Won nga ko ne sa wërsëg kenn du ko xaar, wërsëg da nga ko war a jot. Xale boobu nga tàmmal wutum xaalis ca ba mu nekkee xale, mu dem ba màgg. Yow yaayam jooju nga xam ne tey yaa doon daaba daaba di amatoo dara, nga ne ko jugal, comme li ma doon wax sànq rek, parent boo xam ne defalul dara, sa papa du la defal dara, sa yaay du la defal dara, yow li nga am ci mbedd mi nga ko amee. Bien vrai que sax bu doon duñ la defal dara, dañ lay jël tëj la ci biir kër gi, yar la, def ci yow éducation, wala nga leen di gis dañ ngay juddu ñu jël la sànni la ci daara, nga nekk ci daara ji di yalwaan subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Soo feebaree seen yoon newu ci, soo wagaa seen yoon newu ci, soo lekkee seen yoon newu ci, soo naanee seen yoon newu ci, suñ la fa violé seen yoon newu ci, buñ la woowee sax ne la deena ci daara ji, nga xëy daan ne da doon sàkku xam-xam. Bu ñu jàppee sëriñu daara bi nga def interview naan sama doom la, kenn mititulu ko, kenn defu ko dara, nangam ak nangam. Xale yii ngay gis ñu jël ji gaali, genn wàll gi yëpp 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 yëpp, bu ci mool yi génnee, ñi dem ci daara yi la. Bu mool yi génnee, mool yi comme Mbuur, bu mool yi génnee, la plupart ñi ngi gis ñu jël gaali di dem ak di dugg Amérique ka di dugg Espagne, genn wàll gi yëpp ci daara yi lañ génnee. Parce que dañu nekk xale, ñu teel leen a joxe ci daara yi, ne leen dem leen ngeen jàngi xam-xam. Nga dem di jàngi ji xam-xam, ki la war a jàngal xam-xam téye la, di la mitital, di la toroxal. Te Kaliphone, sa xel bu dalul doo mën a jàng. Yow màkk da nga gis ñuy jàngal nit alxuraan jox ko pot ne ko yalwaanil. Dubaay da nga gis ñuy jàngal nit alxuraan jox ko pot ne ko yalwaanil. Maroc da nga gis ñuy jàngal nit alxuraan jox ko pot ne ko yalwaanil. Gàmbi gii da nga gis ñuy jàngal nit alxuraan jox ko pot ne ko yalwaanil. Yalwaankat ba fa boo fa gis Sénégal la jóge. Waaw, Yaayaa Jàmbe moo taxaw ne sëriñu daara yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngee jël doomi jàmbur ne da ngeen leen dee jàngal alxuraan, maa ngi xaar ba gis ku jël xale mu jox ko pot ne ko demal nga yalwaani, damaa dog sa baat bi. Daf leen ne damaa dog sa baat bi. Xëy na bi fi Yahya Jammeh génnee yalwaan mën naa am, waaye jamono Yahya Jammeh doo gis yalwaankat, xale buy yalwaan. Nga ñëw Sénégal ñu ne dañuy jàngal xale yi alxuraan, jox leen pot 7 heures du matin ñu ne la yeewul.
Ngay yelwaan ba minuit, ban heure ngay jàng alxuraan? Ban heure ngay jàng alxuraan? Ba pare nga boole juróom benni façon ceeb di ko lekk. Boobu xale boobu day nekk nit. Mbaxal, maafe, suppu kànja, domodaa, kaldu, suluxu mbalax, ceebu jën, ceebu keccax, ceebu lu ne ngay boole, ñu defal la ko ci pot. Ku lekk ba suur ba desal war koo tuuri ca mbalit ma ne taalu bee nga ñëw ñu jox la ko, nga tiim ko di ko lekk. Yooyu xeeti yeeyi xeeti jaxasoo moo tax xale yi seen bopp yi jaxasoo. Moo tax xale yi seen bopp yi jaxasoo. Boo gisee Sénégalais li tax seen bopp yi jaxasoo, ceeb yi ñuy jaxase di leen koy jox ñu koy lekk, soo waxee ñu naan la dañuy toj seen xol. Kaliphone, xale boo xam ne da nga war a arroser xol bi, xale da ngay arroser xol bi, xale da ngay arroser xol bi muy dund, parce que xale li muy dooni ëllëg ci bi muy nekk xale nga ko koy def. Tubaab soo gisee doomam nekk footballkat bu mag, ba mu nekkee xale lay fowe bal, mu koy filmer. Beyoncé boo ko gisee muy way, am na vidéo boo xam ne papaam ak yaayam ñu ngi ko filmer mu am 5 ans di way, parce que xam nañ ni kii waykat lay dooni, ñu jàppale ko. Footballeur tubaab bi da ngay gis, nga gis footballeur bu mag yor ay alal, ñu génn vidéo boo xam ne ba mu amee 4 ans lañ ko filmer muy tël bal bi, nga poussé ko ci. Loolooy arrosé xolu xale, naatal xol bi, parce que xol bu naatul du mën a am jom, xol bu naatul du mën a nekk ci jàmm, xol bu naatul du mën a liggéey, xol bu naatul du mën a tekki. Sénégal nag nga dem ñu jël xale bu am 4 ans dóor la ba ngay bëgg a dee, jox la ceeb, di jox la 45 façon ceeb yu ñu boole ci benn pot de la lekkal, fanaanal la ci mbedd, jéng la, seene la. Yow xale bu am 5 ans, ñu seene la ba sa yaram bi weñ gi day lekk yàpp bi, ñu wékk la di la dóor, sotti la ndox, nga feebar, xasaw, tilim, doo sol yére bu baax, doo sol dàll, doo sangu, sa bopp bi am ay góom, sa yaram bi am ay góom, ngay wër ñu naan xale bi dañuy toj xol bi. Xale boobu nga toj xol bi nag, ba nga ko tojee ba mu nekkee xale, kooku amatul xol, xol bi jeex na. Ki nga xam ne toj nga xolam ca ba mu nekkee xale, nga màgg nga ne ko foog nga am xol boo liggéeyee, dootul am xol. Mooy waral kooku day mën a rey nit, kooku day gaaw, moo war a rey yu gaaw yi. Sénégal nga wax ak nit mu jël la rey la, parce que ba mu nekkee xale la ñu toj xol bi. Nga wax ak nit loo ko fi mu ne ñii di jël gaal yi, amoo lenn loo leen di wax lu ñuy dégg, parce que seeni xol la ñu toj ca ba ñu nekkee xale. Sénégal dañuy toj sa xol ba nga nekkee xale. Ku ñu toj sa xol nag ba nga nekkee xale, soo màggee xol ba dënn ba dara du fa nekk, carton kese fay ne. Amoo xol boo sentiree, amoo looy ragal, amoo looy tiit. Agresseur yi ñuy wax naan dañ leen di taal, suñu taaloon 100 agresseur yi du tee agresseur am. Barki démb ci TikTok bi yaa ngi seetaan xale bu góor bi jóge ci banque bi, scooter yi wër ko, ñu dóor ko jaasi. Ñooñu bu ñu xalaatoon ka ñu taal Mbuur, bu ñu xalaatoon ka ñuy rey Mbuur ak dañuy rey agresseur yi, dañuy bañ. Waaye tey dañuy gën a bandi parce que seen xol yi la ñu toj. Ñii nga xam ne nag ñoom ñooy jël gaal yi te nekk ci daara yi, xam nga nag Yàlla dafa bari yërmande, parce que bu ñu gisee xale bi sonn na, mitital nañ ko, toroxal nañ ko, gaañ nañ ko ci bi mu nekkee xale, soo màggee foog Yàlla dimbali la. Tey soo demee marchand ambulant yi nga gis genn wàll gi ci tekki yépp ay ndongo daara lañ, parce que dañoo souffrir ba ñu nekkee xale. Foog Yàlla ñamal leen tuuti bànneexi àddina. Amérique gii ñii jaar Nicaragua, genn wàll gi yépp ay ndongo daara lañ, mënuñu bind. Man ku ma ci dajal danga ma naan jox ma sa namaro, ma ne la luy namaro, nga ne ma bi ma lay wooye, ma ne ah numéro, nga naan namaro. Times Square bi ba ñu fa ñëwee Times Square la ñuy wax, Times Square, Times Square, ñu naan Times Square, parce que jànguñu. Koo ci wax alxuraan la lay bindal, mënuñu bind français, mënuñu bind dara. Ñooñu nga xam ne jànguñu nag te nekkoon nañ ca daara ji, ñu leen di mitital, ñooñu la Yàlla yi ubbil xéewal, ubbil leen wërsëg, ñuy ñëw di dem ci marchand ambulant yi di jaay, di am xaalis, di ko dajale, di ko dajale ba gis yoon dem tukki. Mais Kaliphone, réew mi dafa metti.
Te sa parent bi nga xam ne moo la joxe ba nga nekkee xale, toroxal la, kooku tey boo màggee daf la naan demal nga tekki nga jëriñ ma. Yow bi nga nekkee xale, moom sa parent bi jëriñu la, defalu la dara. Léegi yow moom àddinaam bi nga xam ne moom daf koo yàq, fowee ko, parce que liggéeyul, amul métier, xëyul, gontuwul, deful dara. Bu dee paaba ca dam yee ba lay ne ak di takki jabaraka teg di jur di fase. Su dee meer ba ngénte lu am moo koy jiite, tuuru famille yi moo koy jiite, di fecckat di def, ñu naan ko maadare piis. Xëyul, gontuwul, màgget na. Léegi yow xale bi nga xam ne nag yaa juddu nekk bañkat, am jom, yow la ñuy jël lépp ne la par la force da nga war a tekki. Xale yi di jël gaale, koo ci dëkk micro lu mu lay wax: dama bëgg a dem tekki, teral samay waajur. Réew moo xam ne nag bala ngay mën a am teraanga foog doom yi nga jur màgg pour teral la. Réew moomu Kaliphone du dem, du développé. Deuxième bi nga wax, nga ni ñii di dem Europe, Europe neexul, Europe dara. Kaliphone, dama la ne doxatu Europe sax moo gën Amérique, moo gën Sénégal. Doxatu Europe, doxatu Europe, Europe buñ doxatee piip nga toog di ko xenc moo gën nga toog te sekk Sénégal. Parce que xam nga lu tax ñii génn dem Sénégal, dem Europe, ñëpp amuñu fa dara, lekkuñu, naanuñu, ñee ngi fanaan ci centre yi, ñee ngi fanaan ci mbedd yi, waaye dañ leen won ne ay doomu aadama ngeen, dañ leen respecté. Kaliphone, xoolal tubaab bi, soo jógee Afrique ñëw nekk nit ku ñuul, jóge Sénégal wala beneen dëkk, 9 fan nga toog ci gaali sangu woo ak xetu nit ku ñuul ni mu fooree, waaye tubaab bi da lay jël sàng la, kali sàng la, def leen ay rang, sàng leen, muur leen ay mbàjj yu diis, jox leen ne leen sangu, ne leen sangu leen sa muuru leen, ngeen muuru, ñu jël seen bët yi di ko xool ndax amu leen benn feebar bu leen dal, jox leen ay jus wala ñu jox leen ndox ne leen naan leen mbaa ay sandis, jël leen dugal leen ci ay oto yu réglé, yóbbu leen ci benn centre wala ci kër wala ci néeg, teg leen fa di leen faj, ñi ci feebar, ñi ci feebarul, ñu leen di dalal seeni xel, di leen jox ñuy lekk, accueillir leen, wan leen ni yéen ay nit ñu ñuul ngeen, ñun ay tubaab lañ, waaye ay être humain ngeen. Wan leen yërmande goo xam ne yow da ngay fàtte ni sax gaal ga da nga ca naroon a dee, fàtte nga ni sax yow gaal ga da nga ca naroon a dee. Ñu recevoir la, dalal la. Bu sa wërsëg nekkee ca dëkk ba, ñu teg la, wutal la ay këyit, wutal la liggéey, jàppale la. Kaliphone, na gaal jóge Mbuur rek dem ba Rosso Mauritanie, police Sénégal ñu ne leen gaal a nga ne biir Rosso la ñuy taalee, la ñuy dàqee Sénégalais yi, di leen dóor, di leen këppi ndox ba ñu ñii di plonger ci ndox mi. Su ngeen wàccee ca dëkk ba, ñoom Sénégalais yi nga xam ne ñoo leen war a jël uuf leen, def leen ni tubaab yi def, ñoo leen di jël toroxal leen, léeg-léeg sax ñu ne leen ràpp ci kaso bi, ñuus leen. Xoola yërmande googu tubaab yi won nit ñu ñuul ñi ak soxor geeg toroxal googu nit ku ñuul wan moroomu nit ku ñuulam. Ngeen ne tubaab du dugg àjjana. Wuyaa yooy, yéen xanaa xamu leen ba ñuy seetaan télé jamono yi ñu nekkee xale, suñu école yi suñu daan wan le paradis. Bu ñu wanee le paradis, ay tubaab yu weex tàll lañ fay wane, nit ñu weex, karaw yu gudd, bakken yu gudd, ay bët yu black, bët yu jaune. Suñu nee l'enfer, wan ñu nit ñu ñuul kukk ci livre yi. Kali, yaa ngi fàttaliku livre yooyu? Est-ce que yéen a ngi fàttaliku, yéen ñiy seetaan live fi, jamono yi ngi livre paradis? Dem leen jënd livre yi ngeen xool, dem leen ngeen ci jaaykatu livre alxuraan yi, ngeen ne leen jaay leen ma livre paradis ak livre enfer. Suñuy dessiner paradis, ay nit ñu weex la ñuy wane, ay tubaab, borom karaw yu gudd, borom bët kii, malaaka yi tiim leen, ñu leen di indil ay gâteau, di leen indil jamaa yi, di indi kii, malaaka yi di indi fruits yeeg yooyu. Mais suñu nee l'enfer, nit ñu ñuul ñi ngi gis ñu yuuxu na Allah naa kira, Allah naa kira. Kali, Boobu ñaar la. Sénégalais ak africain yi dem Europe yépp, li leen fa dëj mooy dañ leen wan respect. Respect bi leen tubaab yi wan ci seen dëkk yi, yaatal bi leen tubaab yi yaatal ci seen dëkk yi, liberté bi ñu am ci dëkku tubaab yi, buñ ko amoon Sénégal toog fa. Xéewal gi ñuy am ci dëkku tubaab yi du alal, waaye da ngay génn, kenn du la xeeb, kenn du la toroxal, kenn du la wax lu ñaaw, doo gis ku la jéppi, doo gis ku la ciipatu, doo gis ku la xañ, doo gis ku la xeeb. Foo dugg, loo tilim tilim, loo ñaaw ñaaw, loo modde modde, gis tubaab bu ne la hello. Bu ñuy wax ak yow, boo feebaree, boo demee ci hôpital bi, dañ lay jël faj la, te du ñu ne kii nit ku ñuul la wala di nit ku ñuul. Xooluñu ndax am nga këyit, xooluñu ndax amoo këyit. Respect boobu leen tubaab yi jox, suñ ko amoon ci seen dëkk, dañuy toog Sénégal. Waaye seen Sénégal googu ñu juddoo, màggee fa, yaroo fa, respecté wuñ leen, fonkuñu leen, joxuñu leen cër, kenn respect, kenn tegu leen fenn. Dañoo mel ni daal ñii ay muus lañu wala ay janax. Janax sax moo leen ëpp valeur biir Sénégal. Nañ waxante dëgg. Ñetteel bi ci li nga wax mooy y a pas de sous-métier. Eh waay, loolu da ngay dem Mali, wala nga dem Guinée Bissau, wala nga dem Mauritanie, wala nga dem Guinée Conakry, wala nga dem Gambia, wala nga dem Côte d'Ivoire, wala nga dem Ghana, nga ni leen y a pas de sous-métier. Su ko defee ñooñu dinañ ko mën a gëm. Waaye Sénégal, nekkal maçon,